Question bi Seydi Gassama moo ko moom. Vraiment bëgg nañu xam lan moo tax mu xaati góoñu teg bakkanam ak bépp démarche ak lépp lu mu laaj ci nii dafay xeexal waa Ndingler. Seydi Gassama, président Diomaye Faye moo la gën a dëkk Ndingler. Seydi Gassama, laata suuf soosu dugg ci loxo Babacar Ngom, am na 600 hectares yi ñu joxoon espagnol, 400 hectares yi ñu joxoon italien. Pourquoi nga ne jàmm du am mukk ca Ndingler? Wala da nga am beneen contentieux ak Babacar Ngom? Li ñu gën a intéressé mooy suufu Ndingler boobu ngay wax. Est-ce que xam nga fa? Est-ce que xam nga lu ñu fa doon def? Est-ce que ñu ngi koy exploité ba léegi wala déet? Pour ton information, suuf soosu kenn exploité wu ko. Ay jamono Aly Ngouille Ndiaye moo nekkoon ministre de l'Intérieur. Maire bu Sindia nangu na ni moo jox Babacar Ngom suuf su mu defee agro business, waaye ci délimitation yi lëndëm yi nekk ci diggante communes yi mooy li tax jox-joxu Sindia xamul sax fu mu yem. Aly Ngouille Ndiaye jël arrêté ni kon suuf soosu bu ko kenn bay. Suuf saa nga fa, kenn bayu ko, waaye sàmmkat yaa ngi koy fréquenté parce que espace bu am ñax la. Waaw, bu Ousmane Sonko dalalee Babacar Ngom, qu'est-ce qui se passe? Est-ce qu'il y avait une guerre diggante Ousmane Sonko Babacar Ngom? Yëguma ko. Est-ce que dafa amoon guerre diggante président Bassirou Diomaye Faye ak Babacar Ngom? Yëguma ko. Problème mu suuf bu kenn ku nekk impliqué wu woon la, ngir bu fekkee tooli waa Ndingler la, ñu delloo ko waa Ndingler. Et biir na ñépp ni foofu du fu waa Ndingler doon bay, donte ci ñuulu Ndingler la bokk. Foog ñu xàmmee loolu. Mu nekkoon espace boo xam du woon pour bay, mais pour sàmm la woon ak mbopp. Xam naa ni da nga ko desee maîtriser, mais nga la waay bu waa Ndingler mukk di nangu ñu leen di def benn outil pour chercher quoi que ce soit. Waaw, Seydi Gassama, wax dëgg Yàlla, xel mënut a nangu bépp démarche bu Babacar Ngom def nga xëpp ci suuf ak lu mën di am. Am na mérite bu mu méritool fii ci Sénégal, bu buñ ko waxul jaajëf, mën ko bàyyi ay activité am. Finalement mënuñu comprendre lan mooy sa rôle ak lan mooy sa taxawaay. Am na lu gën a nekk fayda fuuf ci bu fekkee droit de l'hommiste nga. Ñu ngi génn ay nit seen ay dëkkuwaay, nga noppi. Ñu ngi nangu ay tooli nit, nga noppi. Ñu ngi def ay sensibilisation pour bañ xale yi jaay seeni suuf, gisuñu la ci boobule combat. Ñun daal benn combat lañu la gis ci wàllu suuf, booy Ndingler Babacar Ngom. Te loolu nag du lu ñu intéressé par rapport ak li Sénégal am ci suuf ak li Sénégal di créer ci ay victimes ci suuf. Toujours ñu ngi ci combat ci ay jalgati yu nit ñi def ci suuf, surtout ñu féete ak nguur. Mais par contre yéen société civile, benn combat rek ngeen am, mooy coowal Ndingler. Te suuf soosu indi coow li yaa xeeti mulaana, kenn laalu ko, mu ngi fa. Waa Ndingler utiliser wuñu ko, Babacar Ngom utiliser wu ko, mais am nañu koy utiliser, mooy sàmmkat yi fay awal seen ay nakk. Espace boobu ngay wax noonu, ku takkoon suñu bët sax ñu yóbbu fa suñu bopp, tellement dañu ko xam, dañ fa yàggam bopp, muy àllu kibij bi. Malheureusement, saa bu ngeen jógee pour xeex, am na intérêt bu tax ngeen di xeex, mais mënuñu seetaan tënku ci benn organisation rek pour sacrifier ay hommes d'affaires, ay investisseurs sénégalais yoo xam ni ñooy liggéey loo ndaw ñi, ñooy contribuer ci développement au Sénégal. Mais lii ba kañ, Seydi Gassama? Il est grand temps ñu recadrer sa position, parce que gënoo bëgg Sénégal Ousmane Sonko, ça c'est sûr, et gënoo miin président Diomaye Faye Ndingler, moom mi jiite woon combat wu Ndingler bi. Et il est actuellement le président de la République du Sénégal. Pourquoi tekk-tekk ji? Ba ngeen ko doon wax démb, boo xamee li nekk ci dossier bi da nga dal tey. Yàgg naa leen wax ni foofu suñu mboobukaay la woon. Bis bu ñu xamee li ngay xeex nag, dinañu gën a arrangé. Bis boo noppee itam pour wax ñu li ngay xeex lan la, noppi nañu ngir déglu la, yow Seydi Gassama bu Amnesty.